Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun Sans Limites TV, votre site d'information. Tey ñu ngi fii ci Feeling Dakar. Ñi daan wax di seet si ay information, dem jëli information, ñoom lañ seet si tey. Ndax nag dafa am loo xam ne daf leen a dal démb, maanaam dañ leen a cambriolé, maanaam sàcc. Benn sàcc moo fi dugg. Ban heure sax exact? Ay 3 heures du matin la fi dugg, 4 heures la heure yooyu nga xam ne nit ñi ñi ngi dallu, ñoom ñi profité di dugg ci kër yi, di dugg ci ay entreprise ngir sàcc li nga xam ne ñoom la ñuy moom la ñuy jëfandikoo. Kii ñu toog nag moom mooy Abdou. Dañ koy bàyyi rek mu daal di nuyoo, wax ñu exactement fee yi naka la demee. Abdou, ñu ngi lay nuyu.
Waaw Albourakh, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di ziar Toumani bu baax a baax. Comme ni nga koy expliquer rek, dañoo toog ba ay presque man suba laa ko yëg, ay 10 heures lañ ma envoyé vidéo yi. Madame Diop dama xamante que ni sàcc di dañoo duggoon ci biir kër gi. Waaw, noonu la demee.
D'accord, fan la ñu jaar exact ñoom?
Man bi ma ñëwee laajte, dañ ne ma fee la jaar ci balcon bi. Yaakaar naa ni Toumani après dina leen ko wan. Te fii, comme ni ko madame Diop, xam nga moom moo nekk ci kër gi. Moom bu ñu ko expliqué, nee na fee dañ koo tëj, maanaam sàcc mënul dugg foofu. Mais nee na bi ñu ñëwee dafa xotti tiis bi, dajji li nga xamante ni moom mooy porte bi, dugg. Léegi nag bu mu duggee, doon na jël essayé, doon jël li nga xamante ni moom mooy télé bi. Bi moom xam naa moom bu mag la, bu ko jëloon yaakaar naa ni du romb fi te duñ ko jàpp. Mu jigi mu dugg duggaat ci salle bi. Booy xool vidéo yi après naa la ko envoyé. Bu mu ñëwee, dafa ñëw bëggoon a jël li nga xam ne mooy télé bu mag bi. Xam naa après mu ne comme lii day xaw a difficile, mu dugg jël télé bi nekk ci salle bi génn. Comme ni mu la ko waxee rek, madame Diop ci boppam yàgg naa alerté quoi. Parce que des fois nit mën na ñëw ci fi nga xam ne mooy Feeling Dakar, am na ni muy waxee moom, boo génnee da nga naan non, kii dafa soof, wala ni muy waxee ak man ak yooyu, fekk na loolu la doon bañ. Parce que yaakaar naa ne ñun ñu fi nekk sax des fois day incité da leen tëj porte yi parce que fii wóorul. Yaakaar naa ne tamit loolu leçon la aussi ci ñun di war nañ sàcc bi tey mën na def lu nekk. Imagine toi madame Diop ak doomam, moom moo ci moom, ñoom fi fanaan ak ni jamono ji toll léegi. Leneen mun na cee xew. Loo tax bi ngeen ko yëgee, bu ñu ñëwee gis leen fii, ngeen ñëw fii, dañuy sant Yàlla bu baax a baax, gën a expliquer fee bi nu mu demee. Dugg nañ aussi tamit suñu studio bi, gis ngeen.
D'accord.
Waaw, Toumani jël na ko, gis na caméra yi fi nekk ak robot yeeg yooyu yëpp. Amoon na tey jii nii bu ñu fi ñëwoon jël lépp, ñun ñi nga xamante ni ñoo ngi fii di liggéey di daan suñu doole, yaakaar naa ne moo ñoo nekk en chômage.
D'accord. Appartement bi am na gardien wala amul gardien exact?
Si, am na gardien. Fii am na gardien. Boo xool gardien bi, des fois dañuy dem tournage. Lu garaaw laa lay wax nii la mag Ali bu ñu ànd 20 heures, dañuy fekk gardien bi toog ci siège bi jaaxaan di nelaw 20 heures ci gardien. Waaw, ci gardien.
Ngay gardien entreprise, 20 heures nga nelaw.
20 heures nga nelaw.
Du ngeen ko daax?
Doy na waar de. Te xool chaque mois ñi fi nekk ñëpp, kër gu nekk 6000 lañ koy jox. 6000 francs. Comprendre nga, duñu suñu oto bu bees bi bu mu ñëwee léegi rek dene ñun dañuy yokk. Comprendre nga, kon kooku noonu le 5 day ñëw taxaw ci li nga xamante ni moom mooy fii di fayeeku. Kon yaakaar naa ne bu lay fay chaque mois 6000, amoo maam tey war nga mënoon a xool lépp ba tey lii di ci am nii di ñaaw. Parce que booy xool moom fii lay toog. Fii ak fii fi sàcc bi jaar, yaakaar naa ni sorewul. Kon bëgg nañoo xam moom lan la doon def ak lan moo tax sàcc bi mu dugg fi te chaque mois dañ koy fay.
D'accord. C'est pas la première fois ñu dugg Feeling Dakar sàcc fi ay bagages, on dirait.
Comme ni ma la ko waxee rek, Feeling Dakar des fois da ngay gis jekk am ku nekk am ku ñëw.
C'est pas la première fois ñu dugg Feeling Dakar jël fi ay bagages. Yaa ngi doon expliquer sax naan seen benn collègue du nom de Alaaji Mbaye dañoo dem benn, je sais pas, ci moto mi. Fee naka la demee exact?
Comme ni nga koy waxee, Alaaji Mbaye démb mook Awa Peul ak Bamba xam nga ñooy def à chaque fois émission li ci jamono ji. Mais booy xool moom it bu mu wàccee dañoo fekk ñu dam baaram 20 heures.
20 heures.
20 heures lañu damm baaram. Laay mooy wax, yaakaar naa xam ngeen ko, Laay waa ak PDG, à chaque fois ñooy ànd di tourner, mu war a mu ànd ak gars yi di tourner motoom moom it dañ ko fee sàcc. Waaw, même pas 2 semaines. Kon yaakaar naa ni waaw mi kon yaakaar naa ni gardien bi ñun amaluñu njariñ. Koo xam ne chaque mois da ngay ñëw taxaw ñu fay la. Alors kon tey boo ñëwee di nga xamante ñu jaar fi nga xamante mooy ci balcon bi, ñëw ba fii, xam nga nawoon a jël kii yeeg yooyu yëpp. En tout cas daal métti na, métti na, dana te ñu ngi soxla tamit fii sécurité bi fi mu ne am, parce que yaakaar naa ne lu mel ni ci koñ bi nu mu xatee nga teg fi gardien, waruñu mun a seetaan ba yii di fi am daal. Parce que mënoon na ñaaw.
D'accord, dinañ ñëwaat ci léegi, tonton. Alors avant ñuy ñëw ci li xew Feeling Dakar, yow yaa ngi dëkk ci koñ bi, da ngay ñëw tuuti tuuti rek ci insécurité bi nga xam ne moo fi am, après nga ñëw ci fait bi nga xam ne moo xew démb.
Non, man maa ngi fi depuis 1989.
Waaw, mais li commencé xew si suñu koñ yi si 6 derniers mois yi à un an mësul am. On a toujours vécu dans la sécurité, amuñu woon benn problème. Mais depuis que Wally bi mu ñibbisee fii, avec attroupement bi am buntu këram yi, si la ñu am l'insécurité totale. Ñun ñu ngi jël suñu disposition di jël ay gardiens, mais ay gardiens à infortune la ñuy jël quoi, des gardiens yi si mbedd yi la ñuy jël. Parce que bon, on est am na ay voisins nga xam ne du ñu nangu fay, donc yow yaa obligé di jël en charge gardiens yi, tu as vu. Mais li fi am nii, c'est trop. Alerté nañu partout, gendarmerie dem nañu, police, on a alerté tout. Numéro vert bi 800 00 20 20, dama woote ba tey. Hier soir la même chose, on a alerté, gisuñu. Alerté nañu bi si guddi itam pour cas vol bi, mais gisuñu kenn. Ñun ñoo doon nekk di dàqee, di xëcc, di indi ak yu mel noonu. Non, wóorul, dañ lay rey, dañ lay, non, ñoom bari ñuy ñëw, il faut que ñu rey nit. Tant que rey ñu fi nit, dool sécurité bi du am. Mais suñu gardien itam, xam nga gardien mbedd yi, bon, mënuñu si dara. Bon, xëy na à la longue daañu dem ba wuti ay gardiens xam ne professionnel lañu, armé ak yu mel noonu. Mais il faut que habitants yi aussi de mettre seen loxo, ñoom ñëpp ñu nangu cotiser, nangu di kii daal, nangu di joxe. Mais li ñuy mën gis nii fan yii moom, c'est grave. Même sax léegi suñu doom yi dañ leen di ragal yónni ay 7 heures, 8 heures, parce que dañ leen di agressé. Y a des gangs qui se forment ici dans notre cité, y a un gang qui se forme. Def wax nañu ñëpp, le délégué de quartier Mbaye Guèye a tout dit, def na lu nekk, bind na état major, bind na partout, mais dara, rien du tout. Et c'est pas la première fois, ah, y a des vols. Man sàcc nañ ma deux fois. Tëb sama kër fii, jël fii valeur presque 1 million, jël nañ ko foofu. Biñ ma sàcc sama, buñ ko boolee ñaari sàcc ma sàcc, loolu dem na. Tu as vu? Donc y a des choses yi nga xam ni vraiment de buñ si gendarmerie Foire moom rek la ñuy wax, bu ñu mënee dimbali muy ñëw au moins une fois wala deux fois dans le mois. Dans le mois, mais da ngay téléphoner, duñu jël quoi. Yenn saa yi tu doo leen jot. Tu as vu? Xëy na dañu nekk en sous-effectif wala on ne sait pas. Mais hier on a alerté, woote nañu, mais gisuñu. Mbaye Guèye bind na, il a écrit, il a tapé toutes les portes, police centrale, dem na fu nekk, mais dara. Ñun on fait face à des agresseurs, te ñun mënuñu xeex agresseur. Bu ñu si xeexee agresseur, waa booy yi bu ñu am nañu ay xale yu fi dëkk, ah, bu ñu demee jàkkaarloo ak agresseurs yi, dañuy rente te day am mort d'homme, te nous serons responsables. Et puis loolu du solution daal, du solution bu nga xam ni.
Ban solution ngeen?
Solution mooy que ni police, comme am nañu police, gendarmerie, am nañu patrouille, muy ñëw di patrouiller fii, sécuriser suñu koñ. Beneen problème bi si am mooy que ni am na fi benn société bu fi ñëw defar ay lampes, ñëw na fi defar ay lampes ci jàkk si fii yëpp, éclairer cité bi yëpp, tëb suñu koñ. Suñu koñ amul lumière, y a pas de lumière, amul lumière. Bon, kii bi nu mu tudd, délégué de quartier bi dem na si kii bi, dem na si société bi, ñu koy wax tey suba, tey suba. On a alerté le maire aussi, rien du tout, rien, rien. Amuñu. Ñun daal nous sommes livrés à nous-mêmes ak Yàlla daal moo fi taxaw. Mais en dehors de ça, gisuma lu nga xamee ni am na solution. Solution bi suñu rëgg lañ mën jógee. Autorité ñoo ñu mën jàppale, xam ni nous sommes des habitants, nous devons avoir au moins benn système de sécurité bu nga xamee ni ñun dana dalal suñu xel. Ñun actuellement bu ñu tëddee duñu nelaw, parce que fii su koñ bi y a des vols de moto, y a am na ay égyptiens yu dëkk fii. Semaine passée lañ leen sàcc seen ay moto. Dañuy agressé xale yi dem si boutique bi. Amul, y en a pas, amuñu, ñun amuñu solution, ah, on n'a pas de solution. Te démb ban heure la ñu dàq sàcc yi? Dàq lañ leen à 3 heures du matin, jéggi autoroute, ñu dem seen yoon. Mais kooku ñun sax suñu bakkan sax mi ngi si xott. Te ñun mën nañ, bon, boo defee face agresseur, rey ko, ñu soog a am problème nag. Te kooku dañu ñaan Yàlla laal xaajul ñu si daal. Suñu délégué de quartier bi daal vraiment bonne volonté la, il a tout fait, parce que voleurs yi ñu ngi fanaan si jàkk ji. Jàkk ji bu ñu xaaree waal yi ba 7 heures gisuñu ko, dañuy dem si jumaa ji. Foofu la ñu lal seen kii ne kii fa ñu fa ñu lal seen malaan ba suba teel ñu ñëwaat xàcc. Mais tam ñoom dañoo ñàkk jom, parce que Wally itam nit la. Bu ma maye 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 maye, am na fu mu yem. Demal nga daani sa doole, mais toog di xaar nit pour mu may la chaque jour, mais pour lan? Waaw, bu leen may leen nga dugg si kër. Am na ñu nga xam ne dañu jógee Mauritanie, am na ñu nga xam ne dañuy jógee Tamba, am na ñu xam ne dañuy jógee fu ne.
Kon daal Wally ngeen di joxoñ.
Waaw, ah non, joxuñu ko baaraam, mais c'est-à-dire moom tam il faut que mu jàppale ñu, wut benn système de sécurité, même des vigiles, dem ak jëli ASP, comme moom homme public la, mu dem di wuti ASP teg ko ci koñam, wala mu wut ay barrières teg ko ci koñam, wala yu mel noonu. Au moins ñëw waxtaan ak waa cité bi, ñu xool ñun tam suñu aqulaay taala lan lañ ci mën def, au moins ñu sécuriser suñu koñ. Ah, ñun soññuñu ko, ñu def ko dara, on lui demande pas. Ñun on veut qu'il mette la main à la pâte, mu ñëw Toog ak ñun, concerté wu, waxtaan ak ñun, ñu ni bon, léegi lan la ci mën a, parce que situation bi mësuñu si, on avait une cité paisible, paisible. 7 heures, tu ne vois personne. Là actuellement nous sommes taudis la quoi, en quelque sorte. Ñoo fi bëccëg ñu ngi saw si mbedd yi, di def lu nekk si mbedd yi, mais kooku état bi moo ñu si mën jàppale ah.
Merci tonton. Merci. Alors yow jigéen nga, fii ngay liggéeyee, est-ce que yenn heures yi sax du doon problème ci yow, vu que mu ñu ko expliqué 19 heures, 20 heures y a problème, ba nga déggee itam li nga xam ne xew na fii, noo ko dundee?
Ok, comme ni ko ñëpp dundee rek lañ koy dundee, parce que insécurité bi nekk ci réew mi dafa bari, rawatina fi ñu dugg fi nga xamante ne fi la ñuy daanee suñu doole, nga xamante ne aussi tamit bu ñu yóbbu woon li nga xamante ne si la ñuy suturlawoo, xamoo ñi nga xamante ne ñu topp ci suñu ginnaaw aussi tamit ak luñ fi mën a jëlee rek. Ñoom aussi tamit am na ñeneen ñoo xamante ne ñu ngi ci suñu ginnaaw, moo xam salaire bo biñ fiy percevoir aussi tamit am na ay bouches yoo xamante ne daf leen di nourrir. Mbir mi mi ngi xew entre 3 heures, 4 heures, donc ñoom ñu dugg si ci balcon bi la ñu jaar. Kon donc ñooñu yàgg nañu rondu li nga xamante ne moom moo di Feeling Dakar, yàgg nañu rondu li nga xamante ne moom moo di kër gi, parce que xam nañ ne am na ay matériels yu nga xamante ne mu ngi nekk ci biir kër gi. Bien vrai que ne ay caméra de surveillance mu ngi fi, parce que jaarul ci porte bi, ci balcon bi la jaar. Te gis nga nu mu def, dafa dajji bunt bi, jaar fa aussi tamit débranché li nga xamante ne moom moo di télé bi. Te nekkul woon kenn nit kese. Bi mu xoolee gis caméra bi, gis nga dafa def nii capuche bi pour que bañ ñu xàmmee li nga xamante ne moom moo di kanamam, jaaraat aussi tamit jàllale télé bi foofu noonu keneen ki ko doon xaar. Kon ça veut dire que ne am na ku koy rondal ba xam nit mu ngi ñëw wala nit ñëwul. Madame Diop aussi tamit def na lu xaw a pertinente, parce que tamit jigéen am na ci ñoo xamante ne bu mbir moomu amee rek dañuy yuuxu, patiner et tout ça, mais aussi tam dafa ànd ak dal, daal di alerter ñi nga xamante ne ñoom ay góor lañ pour que ñu ñëw wax leen que ni am na ku fi dugg, pour que ñu ñëw régler la situation bi. Ñoom délégué Amar xam ne soriwuñ, ñi ngi woon ci alentour yi. Après ñoom ci lañ ñëw dàkkee les gars yi nga xamante ne ñoom ñoo defoon ak suñu tonton bii nii. Ñu daw, bi ñu dawee te ñoom jëluñu télé bi kese, naruñu woon débranché télé bi kese, débranché nañ micro-ondes bi ak machine à café bi. Heureusement que ne régie bi ak li nga xamante ne moom moo di studio bi dafa tëju, mais su tëjuwul woon kon caméra yi lañ doon jël, te moom moo doon gën a facile que ñu yóbbu ko par rapport ak télé bi. Mais dañ ko làq. Bi ñoom délégué dàqee leen ba ñu daw ba nga xamante ne gisatuñ leen, ñoom dañu ñëwaat di jël siwaat li nga xamante ne moom la ñu jotoon a kii. Kon li nga xamante ne que ni xam nañ ne ñoom lan moo nekk ci biir kër gi, xam nañ aussi tamit kan moo fi nekk, parce que yow sàcc nga, ñu dàkke la, looy ñëwaatee aussi tamit nga ñëw di jël si. Dañu ñëwaat deux fois yow ci même guddi gi. On se dit la vérité, c'est un peu louche quoi, parce que yow le fait que ñiy ñëw, parce que tamit comme sànq Abdou mu ngi koy wax, madame Diop tout le temps day alerter que ni dee leen tëj porte bi, parce que des fois ay nit yu bizarre nga fiy gis. Man récemment dama wàcc di dem rek, ñi nga xamante ne buntu kër Waly la ñuy toog, ñu ne ma sa téléphone del éviter, muy les gardes du corps, del éviter di wuyu di romb fii, parce que des fois dañ fiy këf. Kon ça veut dire que ñi nga xam ne dañ fay toog di xaar ki nga xamante ne moom moo di Wally Seck, ñoom ñooy def jëf ji ni mel, parce que aussi tamit képp ku dëkk ci koñ bi ñoom xam nañ ñan la, xam nañ. Des fois da ngay gis ay nit yoo xam ne fi la ñuy taxaw di laajte, voilà, dañ lay rax. Da ngay gis ku ñëw ne madame Diop laay laajte, moom xamu la. Ñun ñii nga gis ni koo xam ne day ñëw ne pël laay laajte, man xaw ma leen aussi tamit, parce que dañuy seetaan, xam nañ ne fii ay matériel moom moo fi nekk. Kon donc alerte la ñi nga xamante ne ñoom ñoo yor sécurité bi aussi tamit ñu bàyyi, mais koñ bi aussi tamit nañ gën a vigilant. Ki nga xamante ne moom moo di Wally Ballago Seck, comme ni ko suñu tonton waxee, homme public la, ngay comprendre lii, il faut mu dugal ci loxoom, parce que aussi tam bu jëyee amee lan la ñuy wax, ñuy toog buntu kër Wally ñoom ñoo ko def, yaa ngi comprendre, parce que tamit maanaam personnage am moom moo bind loolu quoi. Kon donc moom il est temps que mu jéem a def le tout que waa koñ bi ñu jéem a sécuriser li nga xamante ne moom moo di seen koñ bi. Man aussi tamit ki nga xamante ne moom moo di gardien bi, dama koy joxañ baaraamu tuuma, parce que dafa liggéeyam. Kii 20 heures da ngay ñëw fekk mu ngi nelaw, da ngay ñëw corne ak moto bruit nu mu fooree, mais day nelaw, yaa ngi comprendre.
Le 5 mu ñëw taxaw.
Le 5 mu ñëw taxaw fii, yaa ngi comprendre. Xoolal, imaginer kër yi fi nekk yëpp, ku ci nekk di ko jox 6000 6000, ñaata la? Te du leen ko visiter. Bi jëyee ji amee mu ñëw toog di wuyu téléphone am, comme si que ni bu sa xel xawee xalaat da ngay jàpp ne il est complice et tout ça. Kon donc mooy loolu. Franchement ñun biñ ko yëgee dañu am métit, bien vrai que ne jotuñu yóbbu, mais imaginez catastrophe yi fi waroon man am, parce que kii jigéen la. Su fekkoon ne dafa mel ne sama classe gi nga xam ne dañu rëy làmmiñ yuuxu, xamoo yan arme la ñuy utiliser, leneen mën na am et tout ça. Mooy loolu. En tout cas dañuy lancer benn appel boo xamante ne njëkkee ko ci ki nga xamante ne moom moo di Wally Ballago Seck, que ni moom na marqué les premiers pas, ñëw dugg ci koñ bi, wax ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa koñ bi, ñu jël benn dispositif boo xamante ne bu extraordinaire la, parce que aussi tamit les forces de l'ordre wala ñi nga xamante ne ñoom ñoo di les policiers, gendarmes, mënuñu sécuriser lépp, yaa ngi comprendre. Kon donc il est temps que ni waa koñ yi, comme yeneen koñ yi ni ñuy jëlee seen Responsabilité ku dugg seen koñ ñu defante ko ak yow, parce que aussi tamit y a pas mal de gars yu nga xamante ne ñi ngi fii, mën nañu régler la situation. Te bu jëyee amee, lan la ñuy wax? Waa koñ ba ñoom ñoo rey nit wala ñoom ñoo def kii, ñu baal ma, te fekk ne mooy loolu. Mais bu jaaw defkatu ñaawteef yi di def aussi tamit duñu alerter. Kon donc jël nañ jël seen matukaay ñoom aussi tamit, ñu fajal ko seen bopp, mooy loolu, parce que sécurité bi mënuñu fajal lépp askan bi quoi, mooy loolu.
Merci.
Merci beaucoup. Di leen remercier aussi tamit ci déplacement bi nga xamante ne def ngeen ko, ñëw partager ak ñun li nga xamante ne moom moo di nakkar bi. Di wax ne aussi tamit, comme li ñu wax rek, ñun ñoo bokk milieu presse bi, da ngeen ko yëg, ngeen bàyyi seen yitte yëpp, ñëw ne da ngeen di partager ak ñun douleur bi aussi tamit, pour jàllale li nga xamante ne moom moo xew, pour nit yi gën a nu mu tudd bàyyi ci li nga xamante ne moom moo di insécurité bi nekk ci réew mi aussi tamit. Merci beaucoup à vous waa Sans Limite, kontaan nañ bu baax a baax.
Waaw, li ma si bëggoon dolli mooy que ni par exemple ñun koñ bu nekk mi ngi def lu mu mën si système de gardiennage. Fii koñ bu nekk am na benn kii bu fa nekk, mais am na benn gardien bu nga xam ni moom du nelaw, mooy kii mujj ñëw démb ci guddi, ñëw ba Balde. Kooku ñëw na ba gis na sax ñoom ñuy daw, mais moom yaakaar woon heure boobu nit mën na si. Mais ñoom, premièrement, sécurité, insécurité bi ma lay wax, mais ñoom ils sont venus une première fois à 21 heures, dajji oto borom Feeling Dakar Bijou, dajji ko, oto bi di sonné, sonné na 30 minutes après, ñoom ñoo wàcc pour arrêter ko. Tu as vu? Et puis la femme était seule dans sa maison. Moom bu génnoon face à face ak ñoom, mais dañ koy rey te day nul, du mujj fenn la dul mujj. Yow nag boo ko demee def ko, yaa ngi ci kaso bi suba. Mais kooku nag saa waay, ñun lan la ñuy def? On ne peut pas se livrer à nous-mêmes. Mais booy koñ bi mën nañ ko fajal seen bopp de, mais ñun duñu seetaan ñu koy fajal seen bopp, parce que am na fu nga xamee ni yoon ma nga fa. Gendarmerie Foire est à 200 mètres de chez nous. Sunu délégué de quartier bi woo na leen, woo na leen, bind na leen, woo na commandant de brigade bi. Je pense même que il a écrit une lettre à l'état-major pour au moins ñuy def une wala deux fois ronde dans 6 mois bi. Loolu rek lañ lay ñaan. Ñun sax bu ñu waxee sax bu ñuy participer seen essence sax ñu dajale joxe. Ah, mais loolu nag, mais dañoo gisul interlocuteur. On n'a pas d'interlocuteur sur le plan sécuritaire. Ñun on mënuñu nekk suñu nekk kii ba pare nekk interlocuteur, c'est pas possible. Parce que tam mënoo dëkk ci dëkk bu nga xamee ni am na fi police, am na gendarmerie, am na lépp, mais tam ñooñu seen rôle lan la? Veiller à la sécurité de la population. Parce que démb moom drame mënoon na fi am, parce que Bijou am na ay frères am yu nga xam ne dañu jóge Médina ñëw fii ci guddi, ils étaient 5 10. Kooku mooy mar détail dara fi amoon, te ñooñu xam naa leen. Donc daal ñu ngi ñaan Yàlla daal ñu xool naka la ñuy situer pour rek ñëw en face de nous pour ñu mën a régler problème sécuritaire bi, c'est important. Merci beaucoup.
Alors Djibory, fi ngay liggéeyee, 3 heures du matin, 4 heures, am ku fi dugg doon sàcc bagage yi, mën nañ ko tuddee noonu. Alors situation bi ba nga ko yëgee, lan la def ci yow?
Non, xam nga situation bi tamit bi ma ko yëgee, ñu ne dañuy ñëw sàcc bagage Feeling Dakar yi. Man pour man ñëpp bu ñu àndandoo woon ñëw ba tiim bagage yi, dama jàpp ni bagage yi du dem daal. Xam nga ndax bagage yi lu tax ma ni du dem? Parce que si borom bagage yi la daal, wax dëgg Yàlla. Parce que dama gis ni moom bagage yi, yaa ngi dégg, da cee sonn quoi. Te souvent ñu Feeling Dakar ni ñuy def ak lim ciy daj, defe naa ah bu nekkul woon alal bu lew daal ak ni ñu nettalee nii, pour man day dem. Mais moom na gën a santaat Yàlla te jàpp soxnaam te jàpp ñu fi liggéeyee daal, wax dëgg Yàlla, te jàpp dëkkandoo yéen. Ah kan man ci laa bokk. Waaw, parce que Feeling Dakar du yëfi kenn nit, lépp yëfu ñëpp la. Parce que foo xam ne nii dañ fay ñëw di fay yeete, di fay yee ay nit, di fa jox ay nit, di ubbi ay xelu nit, information di jox ñëpp. Feeling Dakaru Sénégal adduna bi la, parce que Amérique ak fépp a koy seetaan. Fu mu toll nii waa ji bu fobeere woon bagage yi ñiy jooy dana bëri. Mais heureusement, waaw, heureusement. Waxal.
Ñu ngi joxoñ baaraam ñi naan ñi toog fii ci buntu kër Wally Seck.
Non, xam nga man loolu moom leeruma. Yaa ngi dégg, parce que man dëkkuma si koñ bi. Yaa ngi dégg, waaw, comme vidéo am na, vidéo bi dinañ ko topp ba xam kan la aussi. Loolu mooy affaire bi quoi. Parce que tamit nit mus na mun nay toog foo xam ni nga jàpp ni kii moom xam nga moo war a def nangam, fekk gor moo toog.
Parce que tey Sénégal xàmmeewuñ gor. Gis nga tey pour nga gis gor dëgg dëgg dëgg, da ngay dem ci tali bi fekk benn maire bu yor taabalu gerte caaf. Gerte caaf boobu si lay añ, si lay fayal doomam yooyu, kooku mooy gor. Xam nga kooku du dem sarxu ji. Ñi war a saraxe sax moom la ñuy saraxe. Mais ñii toog nii si façon toog bi ñuy toog, kenn xamul kan ak kan mooy toog. En tout cas sàcc da mun na am fu nekk, parce que sàcc si dit la. Am na boo tàmmee sàcc doo ko bàyyi. Am na benn waay dafa tàmm sàcc. Bu demee amul lu mu sàcc, day teg bagaasam de wiiri sàccaat ko nëbbatu. Day sàcc boppam. Fa tàmm sàcc. Sàcc la quoi. Sàcc si dit la. Bu wéetee affaire bee yëngatu mu jóg di sàcc. Mais moom boo amul lu mu sàcc, alalam lay teg wiiri ndànk yërndu, bu gisul kenn na ko coppet daw. Waaw. Non, waaw, mais xam kan man ci samay affaire. Billaay non, fii non, man keroog sama kër rek portable boo xam ne mooy sama amul bàyyi ñaaki torox moom lañ fobeere, billaahi. Ba léegi moo ma jàpp ni sàcc ma, billaahi. Portable bi 110 000 laa ko jëndee woon. Xam nga sama portable bi kane bul xeebal ginaar feebaram li muy nelaw si lay dem laaxira. Yaa ngi dégg? Non, foofu laa toll. Yow tamit. Waaw, foofu laa toll, 110 000 yooyu.
D'accord, mais insécurité bi am ci koñ bi, paa bi mi ngi koy wax sànq, 19 heures wala 20 heures doo nangoo sax yónni sa doom ci koñ bi, loolu tamit c'est à déplorer.
Non, du yoon, mais autorité yi fi nekk ak ñi nga xam ne xam nañ leen, nañ génn ut ñoo xam ne dañuy garder koñ bi. Parce que koñ bi moom, xam nga comme koñ bi ki fi dëkk du nit ku ndaw, moo tax koñ bi siiw. Wax dëgg Yàlla, koñ bi moom boo demee Mauritanie xam nañ ko, àdduna bi yëpp xam nañ kër Waly. Kon koñ bi sax daanaka boo ko doon seet barab bi mooy estaaru barab yi ci Dakar. Wax dëgg Yàlla. Waaw. Gardien bi 20 heures mu nelaw. Ah mais kooku xëy na. Ah mais gardien bi xam nga am na ñoo xam ne jéngu maan lañ, duñ ay gardien. Am nañ boo jëlee xiibon bu toll na man daa mën a dem ba minuit sax. Dalay yoxal rek pour boo tëddee mu tëdd. Xiibon aajawul ci ngand. Mun ngaa nekk ponkalum nit fekk xiibon nga. Kan? Non, man duma xiibon. Ah li lu may ëppanteeg moom ak sikkimam ni mbomb.